Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki Sénégal, mbokki jullit ñi, ñu ngi nuyu ñépp di ñaan Yàlla suñu réew mii, Yàlla def jàmm. Jàmm ci lañ xaj, jàmm ci lañ xaj, jàmm ci la lépp xaj. Ko amul jàmm doo mën a def dara. Kàddu yi ñuy yëgati, dañoo bokk ci réew mi te yore fi njaboot, te ñuy njaboot ak réew mi. Danañ ci wax. Li tax nag ñu yëkkati suñ kàddu mooy li ñépp de wax ci bis yi nga xam ne ci lañ nekk, te mooy mbiram Monsieur Sonko. Affaire Sonko mi ngi yëngal réew mi, waaye mi ngi yëngal xol yi. Ñun nag liñ ciy wax rekk mooy ndem Sénégal, mag ñi fi nekk, maam yi fi nekk, li ci ëpp yépp dañoo jaayante ak Yàlla, jaayante ak yonent Yàlla Muhammad, dundu lislaam, ba li ñu wax ne lislaam ci lañuy gàmm, Alquran ji mooy suñu téere, ci lañuy ñaanee, ci lañuy jàngee, ci lañuy waxee suñ lépp. Looloo tax ñu waxee ci turu lislaam. Li fi nekk nag ñépp de ko seetaan, rawatina kilifa diine yi, xalifa général yi, ñi nga xam ne ñoom ñoo gën a njaboot ci réew mi, te yaakaar nañ seen kàddu mu jëm ci gouvernement bi, mu jëm ci Macky Sall président. Nañ wax réew mi, nañ ko waxtaanee te ñu seet li nga xam ne mooy dëgg, ñu sax ci loolu. Dëgg gi nga nekkuñ ci dëgg de. Mbiram Ousmane Sonko mii nga xam ne mën naa jaxase réew mi, mën naa salfaañe jàmm ji fi nekk, teguñ ko ci yoon. Ñun ñi nga xam ne dañuy woote woo diine lislaam, jàng nañ ci suuratu Noor, ci ñetteelu aaya ba: wallazina yarmuuna al muhsanaat summa lam yatu bi arbaati shuhada fajliduhum thamanina jaldatan. Képp koo xam ne danga tuumaal gor ci wàllu njaaloo te andiwuloo ñeenti seede yu wér, yow moomu tuuma andi tuuma ji, dañ laa war a caw 80 yar. Waaw, aaya ji lu tax? Ana imaam yi, lu tax danoose wuñ ko? Ana xalifa général yi nga xam ne ñoom la ñuy déglu ci diina? Ana responsable yi? Ana chef religieux yi? Lu tax danoose wuñ aaya ji? Ñu xam ne gouvernement bi liñ ne loolu kat jaaduwul. Benn xale jigéen boo xam ne sax d'accorduñ ci ak màndoom, d'accorduñ ci ak jubam, ci li nga xam ne bolom salon bi mu doon liggéeyee loolu la wax, muy ku jigéen ki, muy jëkkër ji, yépp wax nañ ne ndaw si jubul, te proposé nañ leen xaalis. Loolu rek mënoon naa tax ñu bàyyi affaire Sonko bii ndax mu bañ a taal réew mi. Du noonu, du doon loo xam ne danañu jig buñ ko téyee ak lu mu mënta demee rek mënta jig réew mi. Kon nag président Macky Sall, yow Muhammad, Muhammad lañ la tuddee, Muhammadul Makki, gestul nga dellu ci sa population, gestul nga ànd ak sa xel, nga dellu ci fi nga juddoo te mooy Sénégal. Gouvernement bi, yéen ñëpp yéen lay wax, dellu leen ngeen ànd ak seen xel, te am na loo xam ne meram Yàlla daf cay ànd, te bu ci meram Yàlla àndee, ñun waa Sénégal kenn du ci mucc. Nañ dem ci dëgg. Maa ngi woo xalifa général yépp nag, bàyyiwuma kenn. Maa ngi woo képp koo xam ne responsable nga ci réew mi, moo xam kilifa diine nga, moo xam kilifa aada nga, nañ wax ci lii, gouvernement bi bañ a téye Ousmane Sonko de ko faagagal, de ko alak. Nañ bàyyi réew mi, xale bu ci juddu jàng am jom ñu faagagal, moo xam ci côté diine la, moo xam ci côté nguur la, moo xam ci côté àdduna la. Nañ bàyyi faagagal gune yi nga xam ne am nañ jom te jàng te mën a def lu bari. Loolu moom mooy li nga xam ne moom laa déclaré, te it beneen yoon dinaa ñëw déclaré waat lu mel nii, ndax sañu ñu noppi ci diina ji, sañu ñu noppi ci réew mi, donte le sëñ bakkan daf ciy des. Léegi nag ku wax dëgg ci réew mii, réew mii ci nguuru Macky Sall bii, ku féetewut ak Macky Sall rek, su fekkee ne wax nga dëgg rek, danañ la sonnal wala danañ la tëj.
Lii dafa war a jeex ci réew mi. Macky Sall président, maa ngi lay woo nga bàyyi sa xel te deltu gannaaw. Lii moom laa amoon lu may wax, de woote jàmm ci réew mi, de woote yërmande ci réew mi, ndax ñépp nekk ci jàmm. Fii jàmm rek moo fi xaj. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.